Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, tey mooy sunu 56eelu jotaay, muy 56 ci sunu téere bi di Muqaddamatul Izziya, Abul Xasan Aliyun Almalikiyu Alchaziliyu def ko ci yoonu imaamu Malikin rahimahullahu taala. Ñoo ngi nekkoon ci asaka, ba tey ci lañuy des. Ñoo ngi tàmbalee tey ci faslun ida azala zakata inda al xawli fa daat. Day jàngale bu fekkee ne nit ki kat asakaam dafa réer, dafa génne asaka, asaka ja sànko. Moo tax mu ne faslun, li ab dogale, ida azala, ndem berna, moom mi génne asaka, ndem berna azakata, asaka ja. Kañ la ko ber? Kañ la ko génne ba ber ko? Indal xawli, fa atma, maanaam fa matuk atma rek, fa génne asaka jote rek, daa di génne asaka ja, daal koy ber. At mi dafa jot rek, génne asaka daa jot, mu daal di kalkin génne asakaam, daal koy ber. Ah, fa daat, mu daal di sànku. Loolu bu amee de, lam yadman, kon du ko garanti, maanaam waa ji du ko fay, du ko fay. Wa in asalaha, ndem ber na ko nag, baadal xawli, ca ginnaaw at ma, kon bomina, kon mu warlu ko. Maanaam bu fekkee ne nit ki dafa génne asaka ba noppi asaka ja sànku, am na nu muy demee, ñu ne ko fayal, duñ ne ko génne waatal asaka, dañ naan ko fayal, fay lay def. Mooy day xool asaka ja nam tolloon, mu jël ci alalam lu toll noonu, dem jox ko way ñàkk ñi, bor la. Am na nu muy demee nag, dañ naan ko doo fay dara, kon Yàlla dogal loola. Mooy bu fekkee ne daal ci gàttal ak càggante da cee am, bokk na ci ak càggante mooy asaka ji ba nga ko waree génne yàgg na lool, nga nekk di yeexant di yeexant, loolu ak càggante lañ koy jàppee. Wala boog nga génne ko ba noppi teg ko foo xamee ne ñëpp xam nañ ne loola kat wax dëgg Yàlla wóorut, da nga génne asaka ji ba noppi jël ak dara teg ko noonu ne lii asaka la, bàyyi ko noonu bañ sàcc ko, wala ba mu réer, wala ba mu lakk, wala yu mel noonu, loolu lépp ak càggante lay doon. Wala masalan li nga génne kat yow ay xar la ak i bëy, nga génne asaka ji ba ne ñaari xar yi laa génne asaka, xar yi nag nga bàyyi leen ñuy nekk di taxawaal di wër bañ sàcc leen, wala nga bàyyi leen ci mbedd mi yeewoo leen, amoo ci yitte, ba tey it noonu la. Moom daal heure boo xamee ne seetlu nañ ak càggante am na ca, loolu dañuy jàpp ne kon sa càggante la, da nga koy fay. Waaw, bokk na ci càggante gi nag li mu wax fii mooy asaka ji daa jot bu yàgg nga bañ koo génnewoo ko, nga da ngaa toog lu yàgg doo koy génne. Bu dee commerçant yi ñu bare bari dañ naan wax dëgg heure bi laa war a génne asaka, waaye damaa taayee la inventaire rek, damaa def nangam ak te wax dëgg bu doon seen intérêt bopp ni ki bu ñu doon jaayloo kenn ba weer yi wala at ma jot, dañuy gaaw inventaire ngir lan? Ngir xam ba xam ndax dañoo perte wala déet. Kon loolu moom duñ ko kii. Moo tax man la bu fekkee ne waa ji génne asaka kat waxtu boobu ba mu jotee la ko génne ber ko, ne lii kat bu subaa wala bu nangamee ma joxe ko, amul genn càggante, Yàlla mi dara tawut. Wax dëgg Yàlla ku mën a tas yaakaar am njóobeen jekk dugg fa rek dajje, fekk tëj nañ ko ba mu dëgër, mu dajje ko bokk ca lam sàcc, wala mu def ko ca poosam, Yàlla dogal mu wadd wala ñu taf ko, wala bu dee ay xar la, yeewoon na ko de, yeewoon na ko bay lijjanti ku mu ko war a jox ak yu mel noona, nit dugg fa yeewi ko, waaye moom yeew na ko sa gënut. Su boobaa loola dañ naan Yàllaa ko dogal, du fay dara. Maanaam xëy na way ñàkk ña rek, wax dëgg Yàlla ñoo amul sens, dañu xam dogalu Yàlla la. Loolu wax ne isaa asala, ndem ber na moom waa ji, fii dañ fay dagg faa'il ji, isaa asala al muzakki lañ ci war a def, kii génne asaka, azakata asaka ja indal xawli fa atma mooy sagganut, fa daa ta mu sànko moom asaka ja, lam yadman, kon du ko warlu. Wa in asalaha, bu ko beree nag baadal xawli, ginnaaw ba at ma jotee ba mu waree génne asaka weesu na sax mu toog lu yàgg, donte ak càggante amu ci de, waaye nag càggante gi liñ ko jàppe fi mooy yeex gi, loolu lañ jàppe càggante gi, donte ginnaaw ba sax la ca am moom xam nañu lii kenn mënu ca dara, waaye càggante gi lañ koy jàppe, loolu ñu naa ko fayal, kon bami na, kon da koy warlu. Mu indi beneen masala, mu ne wa in asalaha, nem ber na ko, mooy nem génn na ko, suma daa, topp mu réer, asluha, cosaanal alal ji, qabla ixraajiha, njëkk ak génneem, fa innahu, kon naka moom, yadfauha, dana ko jañ, dana ko jox, Li arbaabiha ñeel seeni borom. Maanaam mu ne lan? Mu ne bu fekkee ne waa ji dafa génne asaka ba ber ko, Yàlla dogal cosaanu alal ji moo lakk, moo sànk, tey moo asaka ji réerut, asaka ji réerut. Maanaam commerçant bi dafa inventaire xayma alal ji ba génne 200 000 ne lii mooy sama asaka, génne ko, génne 200 000 yi, Yàlla dogal place bi ci boppam moo lakk nag moom, ne na kon cosaanu alal ji moo lakk. Loola du tee dana ko joxe de, du wax ne sama alal ji lakk kon dama koy far féetewoo, déedéet, du tee da koy jox seeni borom. Su ko defee moom am nay pexe mu góorgóorluwaat, Yàlla defalaat ko barke. Wala bu dee ay xar la, mu génne juróomi xar, Yàlla dogal ay xaram yi kat mu xonte leen dara, xar yëpp dee, loolu du tax mu mën koo téye de, da koy joxe. Moo tax mu ne bu fekkee dafa génne asaka ji far cosaanul alal ji lakk laata muy génne loolu ba di ko joxe, loola du tee lee moom da koy jox seeni borom mu leer nañ ñi. Ok, bu fekkoon nag moom laata muy génne asaka la jëmmi place bi lakk, nga xam ne kon lépp boole na lakkaale, kon moom dara du ko war. Kon la nga xasoon ba yéene muy alal yoo xam ne suñ borom ko moom, way ñàkk ñee ko moom, da nga koy génne jox ko seeni borom. Ndax lu ci ëpp ci dem bay génne asaka ak yu mel noonu, lu ci ëpp même bu ko nattu dalee sax pour mu lijjanti ko ba ñoqali ko waat ba leqali ko waat, loola du ko jafe. Nekk bu dee ab commerçant la léegi, bu defaree place bi léegi, bu demee ci commerçant yi ñu jox ko ay bagage. Wa man maata, ku faatu xabla ixraaji zakkaati, njëkk génne asaka ja, aw saa wala mu dénkaane woon bihaa ci asaka ji, fa innahu naka moom asaka ji de tuxasu dees na ko jël min rasi maalihi ca bopp alal ja, maanaam ca cosaanu alal ja. Maanaam mooy lan? Koo xam ne dafa dem ba génne asaka jot mu faatu te génnewu ko, kooka bala ñoo miiraas, bala ñuy def dara dara dara, dañ koy génne ca rësu maal ba, maanaam duñ ko génne ca sulusu ba. Léeg-léeg ki faatu dañ naan dañuy génne nanga, waaye ca sulusu ba lañ koy génne, ni ki yenna di ni ki lum dénkaane woon wala yu mel noonu. Léeg-léeg nag am na loo xam ca rësu maal ba lañ koy génne, nee na lii bokk na ci ca rësu maal ba lañ koy, maanaam daal asaka ji jot na ba mu war a inventaire war a génne, waaye laataa Yàlla moom ko ci diggante bi, bala ñoo laal alal ji nañ génne ca rës, bala ñoo miiras nañ koy génne ba noppi. Wala boog sax mu dénkaane woon ko, mu dénkaane ah at mi ma daa génne asaka kat daanaka jot na, su Yàlla dogalee nag ma faaru ci diggante bi nañ ma génneel asaka ba noppi. Subaa ba tey noonu lañ koy def. Miiras moom nit ñi dañ koo miin ba defe ne bu heure bu nit faatoo li nit ñi njëkk a xalaat mooy miiras, te moo ne miiras moo mujj. Am na ñeent yu ko war a jiitu yoo xam ne bala ñoo laal alal ji ci wàllu séddoo ñoom ñoo war a jiitu. Ay bor yi mu amee woo nag, bu fekkee ni mën nañ cee jël defal ko ci li ñuy defal ko faatu, càngaay la ak yooyu yëpp, transporté ko jeeg yooyu yëpp ci lay aju. Bu fekkee ne wàllu ak tayleeg, bu dee daa amoon boru asaka bu mu waroon a génne, génne wu koog xeet, wala boog ay jinaayaat xeet yu mel noonu yëpp, loolu la ñuy jiital ba noppi. Bu noppee nag doog a ñëw ci miraas. Waaye nit ñi nag moom miraas képp la ñuy xalaat moom. Moo tax nit kiy dund moom war a góorgóorlu ba lu mu bëgg a defal boppam ci lu baax ci alalam bay ba mu jéem koo def, ndax bu fi jógee nit ñi moom noos ci rek la ñuy xalaat, ñu ci ëpp bu dee ñu mel ne man. Wa yustahabu def na sopp nag fii, daay mel ne kon génn na ci asaka, léegi mi ngi ñëw ci sarax kese. Wa yustahabu def na sopp fii sadaqati tatawwu'i, ci saraxub coobarewu. Asaka sarax la, ndax innama sadaqaat, waaye nag sarax la boo xam ne farata la, mënoo ci dara, faaw da nga koy def. Lii muy wax nag mooy sarax boo xam ne yow la neex, yaa jekk-jekk génne ci sa alal dara loo xam ne yaa ko dem joxe ko, kenn santu la, kenn waxu la ne la farfoos nga def ko. Moo tax ñu koy tuddee tatawwu. Tatawwu mooy coobarewu, volonté. Kon sarax boo xam ne nag yow la neex nga di ko def ngir bëgg tuyaaba, danañ ca sopp lan? Asirru nëbb, asirru nëbb. Wa sarfuha akuk joxeem akuk soppandikoom lil aqaaribi ñeel jege ñaale yi, wal jiiraani ak dëkkandoo yi. Wa tata akkadu dana feddali ko nag moom sarax fi shahri ramadaana ci weeru koor. Dégg nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax ci li nga xam ne bokk na ci li mën a jariñ nit ki, dana woon wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta la ta'lama shimaluha ma tunfiqu, wala bokk waa shimaluha ma tunfiqu bi yaminihi. Nee na ñooñu bokk nañ ci, kooku bokk na ci ñi nga xamee ne Yowmal xiyaam bu naaj wa tàngee ba nit ñi di daw am ay jafe-jafe, Yàlla dana leen keral. Mooy koo xam ne buy saraxe càmmooñam bi du yëkk li ndeyjooram bi saraxe, mooy dana ko làq rek, loolu la bëgg a wax. Li mu wax fii dana sopp nañu koo xam ne da ngay saraxe, sopp nañu bu ko mënee nëbbu moo gën. Sopp nañu tamit kiy saraxe na saraxe ci ñi ko gën a jege. Nit ñi nag ndeysaan sarax moom liñ ci xam mooy rek géntu lu ñaaw di saraxe, wala nga dem ci sëriñ di ñaanale ñu ne saraxe, ñoom loolu lañ xam ci saraxe. Loolu saraxub lislaam. Saraxul lislaam dimbalante la ak ñeewant ak xool ñi nga xamee ne ñoo néew doole ñuy jël ci lii di ngay dimbale ñee. Loolu la moo loolu la. Loolu nag amut ab lim, kenn du wax juróom-ñaari góor, kenn du wax juróom-ñaari ndabal laax, kenn du wax lu weex lu ñuul. Loolu nit ñee ko ci aada yeeg xeetu njabar yi bi mu xewee la yooyu tàmbalee xew. Waaye sarax mooy looy joxe ngir Yàlla rek, loo man amut bis amut nangam, loo man rek joxe. Nako noonu nit ñi liñ gën a miin mooy booy saraxe, maanaam doo sarax sax ku la jege, te sarax sa waa kër ñoo ci war a gën a jiitu. Nga lim wax lil aqaari bi, bu dee da ngaa bëgg a togg ndabal laax na ko waa kër gi lekk, xale yi ci kër gi. Waaye jàpp nañ ne faaw ndab lit ay daa ñu war a jóge ci àll war koo lekk si, déedéet. Même dépense bi góor gi joxe ci kër gi sax day taxaw taxawaayu sarax. Waaye boo nee sarax nit ñi lu bon lañ koy jàppe wala lu ñu soxlawut. Nit ñi daanaka lu bon rek, ay sondeel, ay gura yooyu nga xam ne ñoom doyewuñ ko dara di ko saraxe. Sarax moom day fekk li nga xam bëgg nga ko, li nga xam ne ku la ko joxoon yow nga jëfandikoo ko, booy sarax loolu ngay sarax. Alquran nee na lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, du ngeen mën a am ak mbaax mukk lu dul ne bu ngeen joxe da ngeen xool li gën ci li ngeen am, lu baax li ngeen jël loola joxe. Mimma tuhibbun, li ngeen bëgg ngeen saraxe ko. Waaye di saraxe ay perkaal ak ay nangam nangam nga xam ne moom ay pexe rek la, loolu moom du sarax ci lislaam. Kon bokk na ci li ñu sopp booy saraxe nga nëbbu ko, bokk na ci li ñu sopp sarax bi nga jox ko ñi la gën a jege. Yonent bi saa nee na tàmbali sa bopp teg ci ñi nga xam ne da nga leen di njaboote. Ibda bi nafsika wa bi man ta'ul. Naka noonu bu ñi la gën a jege buñ jeexee ñu ci tege dëkkandoo yi la gën a jege, gis nga ko, dëkkandoo yi la gën a jege. Waaye ñiy saraxe moom ñaar dañuy dem ba ca marché ba nangam, ndax la ñuy saraxe xam nañ ne baaxut, bëgguñu ko, xam nañ ne baaxut, benn ab musiba la ñuy dàq wala yu mel noona. Loolu nag ku koy saraxe doo bëgg mu jege la. Waaye sarax dëgg daal ngir Yàlla moom sa bopp, njaboot gi la gën a jege, kër gi mën na ko bañ a génn, bu yaatoo na dem ci dëkkandoo yi, bu yaatoo mu doog a dem ci dëkkandoo yi. Nee na sarax de baax na ci jamono ju nekk, waaye ci weeru koor daal moom lañ ko gën a lay gën a feddali koo, weeru koor lañ ko gën a bëgg. Jóge na ci loolu dugg na ci beneen bunt, mu ne faslun, mi ngi ñëw ci asakay muurum koor. Mu ne sadaqatul fitri, asakay muurum koor waajibatun, ab atteem mooy dafa war, mooy farata la. Faradaha, farataal na ko rasulullahi, yonantu bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mooy farataal, waaye da koy sant yonante bi, yonante bi wax ko, moo tax ñu tudd ci yonante, waaye sa dëgg-dëgg Yàlla moo ko farataal, mi ngi ko farataal ci atum ñaareel mi ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci atum ñaareel mi ca gàddaay ga, gàddaay ga mooy bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Abubakar gàddaay, at moom at ma ca tege. Kon ci benn xadis la ko yonante wax ne Yàlla farataal na ci yéen zakatul fitri, anna sadaqatul fitri waajiba ala kulli muslimin, ba na hadis ba jeexee. Tajibu dana war bi awwali laylati iidil fitri, ci guddi gi njëkk ci feetu korite gi. Maanaam daal guddi gi nga xamee dañ naan bu subaa la kori, bu ñu séenoo weer wi ba Yàlla dogal ñu gis ko, bu ñu séenoo weer wi ba Yàlla dogal ñu gis ko, nga xam ne kon leer na ne suba dañuy wari, guddi googi nee na foofu la farata ji tàmbalee. Waaye nag mu ne ala ahadil qawlayni, ci benn ci ñaari waxi almashhurayni yadi yu ñu siiwal. Loola benn la ci ñaari wax yu siiw. Beneen wax ba mooy ban? Mooy wal aaxaru, beneen wax ba mooy tajibu dana war moom asakay muurum koor bi tuluuci fajri yawmil iidi, ci fenk talub fajaruk bisu iid bi. Maanaam am na ñu ne déedéet, buñ seenoo weer ba na suba la ñuy wari tamit, wala ñu woor fanweer it, asaka ja manees na ko génne, waaye booba waragut, maanaam nekkagul farata foofa. Farata ja ma ngay tàmbalee ca fajar ga, fajaruk bisu korite gi. Maanaam guddi googu buñ fanaanee ba fajar jot, bañ noddu salaatu rek, ñu farata ja foofa la tàmbalee. Kon loolu ab werante la boo xam ne moom yàgg na ci téere yi. Nee nañ nag werante boobu dafa am tuuti njariñ rek. Njariñ la nag mooy Naa moom lay wax sax noonu. Ok, def naa moom lay wax. Moo tax mu ne maanaam dane asakay muurum koor farata la boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko farataal, loolu leer na. Ñu ne waa farata ji fu muy tàmbale? Ñu ne bu ñu leeree ne suba la kori. Loolu nag am na ñaari anam, benn ñu seenu weer wi gis ko, wala boog ñu woor fan weer. Lu ci nekk dañuy xam ne suba moom far force dañuy wari incha allah. Léegi nag bu jant bi sowee rek, wax ju njëkk ji dañ ne bu jant bi sowee, diggante boobu jant bi di sowee ba boori gee di waaj a jot, diggante boobu ñu ne diggante boobu fa la farata ji nekk, maanaam foofu lañ ko farataale. Am ñu ne déedéet, boobu fekk na farata ji duggagul, farata ji mi ngi tàmbalee ci guddi googee buñ ko fanaanee ba fajar jot, ca fajar joojee diggante fajar ak bala nga xëy julli, diggante boobu moom la farata ji nekk. Teewul nag manees na koo jiital, mu ne ci yoon imaam Maalik manees na koo jiital ci lu mel ne ñaari fan wala ñetti fan, manees na koo jiital ngir way ñàkk ji man cee waaj. Léegi werante bi luy njariñ li, waaw werante bi luy njariñ li moo tax mu ne wa faidatul xilaafi, njariñul wuute gi day tazharu dana feeñ fii man ca ka nga xam ne maata faatu na, aw wulida wala jurees na ko wala mu judd, aw aslama wala mu tuub dugg ci lislaam, aw naxwi zalika wala yu nuroog yooyu. Dégg nga, maanaam werante boobu ban njariñ la am mooy bu fekkee ne nit ki daa juddu ci diggante bi, wala nit ki faatu ci, wala nit ki nekkutoon jullit doon jullit. Bari na ay yeneen misaal, wala jigéen ji ñu fase ko ci. Xam nga asakay muurum koor moom dañ lay wax ne da nga ko war a génneel sa bopp, war koo génneel koo xam ne ak dundam yow la war. Léegi nag bu fekkee ne man nga fay yor jigéen, diggante bi ndeke nga fase ko. Bu fekk am na jigéen joo xam ne boo ko fasee ak dundam du la warati, am na yenn xeetu fase yoo xam noonu lay war, noonu lay def. Waaye misaal yu njëkk yi mooy gën a leer. Maanaam bu fekkee ñi nga xam ne dañoo wax ne bu jant bi sooyee, maanaam bisu koor gu mujj gi bu jant bi sooyee fa la tàmbalee, ñooñu de seen wax kon da nga naan ah ñooñu de kon buñ nekkoon bu fekkoon ne da ngaa jàpp wax jooju ne loolu mooy farata ji, foofu la farata ji nekk, booba lay doog a nekk farata. Kon dañ naan buñ demee ba julli gee ba tëdd, ku Yàlla dogal mu juddu ci diggante bi, kooku kon kenn du ko génneel sakaatul fitri, ndax bi muy war fekk na moom juddoogutoon. Wala boog ñu ne ku nekk ba heure boobu ci guddi gi mu doog a tuub dugg ci lislaam, kon kooka kenn du ko génneel, ndax kat bi asaka ji di war booba nekk gutoon ab jullit. Wala boog ku nekk ba heure boobu mu faatu, ñu ne ah kooka kii de bi muy faatu fekk na asaka ja waroon na, kon moom des koy génneel, asaka ji daa war ba noppi muy doog a faatu. Loolu mooy njariñ li. Bu fekkee da ngaa wax ne déedéet asaka ji du war ci diggante asaka sak muurum koor, asaka yi muurum koor bala moo war, balaa farata jee dugg rek, bala ñoo wax ne war na, mooy ci fajaruk bisu iid bi. Su boobaa dañ naan kon ah kon de ñi nga xam ne dañoo judd ci guddi gi, ki judd ci guddi gi, xale bi nga xam ne daa tëdd, dañoo tëdd ba xaaju guddi mu judd, kon de asaka yi muurum koor da koy war de, ndax yow da ngaa wax ne ba jant ba di sox booba waragutoon, léegi ci fajar gi lay doog war, kon fekk na ko muy fekk na ko mu judd. Wala boog ku tuub ci xaaju guddi gi, dañu ka ko war a génneel asaka da koy génneel asaka muuru ko, ndax lan? Ndax ba muy tuub booba asaka ji waragut, waaye bi mu tuubee fajar gi jot asaka ji daa ñëw war ko. Ka faatu nag ci guddi ga moom dañuy jàpp ne kon kenn du ko génneel, ndax lan? Avant asaka muuru ko di war booba daa fekk moom mu génn àdduna. Maanaam loolu la bëgg a wax rek, loolu la bëgg a wax rek. Am na nag ñu ne bu jant bi soowee moo gën a dëgër, am na ñu jàppalee loolu moom daanaka dëgg duñ ci yàggal lool. Way joosu dana dagan ixraajuha génne asakay muurum koor ji xabla yawmil aydi, njëkk bisu feet gi mooy bisu kori gi, bil yawmayni ci ñaari fan wa thalathati ak ñetti fan. Dagan na nag koor gi des benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan, yow nga génne sa asakay muurum koor. Loolu xëy na mooy gën a ngir mu gën a jàppandi. Asakay muurum koor liñ ci jublu rek mooy daje bañ bisu kore gi kenn dem di génn di yelwaan, ndax bisu feetu jullit ñi la, dañuy bëgg jullit ñëpp yëg ne tey feet la, bëgguñ ñee di noos, ñee di jooy, bëgguñ loolu. Ma ne ku ci man lool it ba tey baax na.
Li gën a lëng nag mooy benn fan rek, ni ba benn fan des ci nga koy doo ko génne. Wala tasqutu du rot bi mudiyi zamaniha ci wëyug jamonoom ja. Bi mudiyi zamaniha ci wëyug jamonoom ja. Maanaam asakay muurum koor ku ko war a génne, génne woo ko ba diggante boobu weesu, loolu taxul ne daa faat de, ba tey ab bor la bu nekk ci yow. Donte boo ko génnee nag doo ci am tuyaabay ku génne asakay muurum koor, mën nga ci am tuyaabay ku saraxe rek. Sayyidina Abubakar Siddiq mas na koo fàtte ba julli ba noppi doo koy ñëw ci yonent bi sax ndax man dama koo fàtte. Yonent nga moom day koo xam ne góorgóorlu nga ba génne ko avant ñu julli ci, kooko moom am na yoolub ku génne zakatul fitri. Waaye nag koo xam da koo sàggane bañ julli ba noppi nag, ah am na sarax de, sarax nag baax na, waaye asakay muurum koor moom moo ëpp tuyaaba fuuf. Kon koy wooñu nag ku ko mënul nag, maanaam koo xam ne am na ko mën na ko waaye da koo génnewut, même bu kori gi jàllee, même bu ci jegee am atit, ab bor la bu koy war. War naa xool ñam ko war a génneel ñëpp mu këlgin ko, bopp bu nekk mu génneel ko 2 kilo, donte am na 2 kilo ak liibar, waaye 2 kilo moom baax na. Bopp bu nekk nga génne ko 2 kilo ci ceeb, ba tey daga na nga génne ko ci xaalis, donte werante ba metti na lool, waaye daga na ñu génne ko ci xaalis nga joxe ko. Kon ku ko defutit ab bor lay doon. Waxuñu nag koo xam da koo mënut, waxuñu koo xam ne da koo mënut, ku ko mënul moom mënu ko, même bu demee ba mu yàgg mu mënaat ko tamit du ko war, ndax moom bañ ko koy sant woo mënu ko woon. Loolu mooy wala tasqutu bi mudi zamaniha. Bu jàllee tamit kaka mënoon te defu ko ba tey bor lay doon ci moom, da ko war a génne. Li fekk génnewu ko dana nekk ab kii bor bu koy topp. Wala tudfa'u deefu ko jox, deefu ko jañ illa li faqirin ndere ñeel aji ñàkk, xurrin ku di asgor, muslimin kuy ab jullit. Kañ koy jox nag mooy koo xam ne ab jullit la di asgor tey yitte woona ko, maanaam bisu kore gi daal ku ko dimbale mu jël. Wahiya moom nag saaun saa lay doon, moom laa wax 2 kilo rek ci misaal, am na ñu ne 2 kilo ak libar. Min gaalibi quuti ahlil baladi, ca la ëpp ca dunduk boobee dëkk, réew mu nekk la ëpp ca la ñuy dundee. Bu dee Sénégal ku ne xam ne ceeb ak dugub, ceeb sax moo ëpp lu ñuy dundee moom. Manees na ko xaymaat joxe ko xaalis, donte werante ba metti na ca lool, waaye loo ca jàpp baax na. Boo jàppee ne comme yonante bi lii la waxoon génn naa ca baax na. Boo defee ijtihaad nag ni ko borom xam yu bari defee, gis na wax dëgg ñëpp buñ génnee ku nekk génne 2 kilo ceeb jox ko ak kër, wax dëgg ñu yor ceeb bu baree bare bare te amuñu xaalis, amuñu lu ñu jëndale seeni doom ay dàll, amuñu luñ jënde ndawal, amuñu luñ defee nangam, wax dëgg dañuy wëlbatiku jël ceeb ba dem di ko jaayaat. Te buñ demee ca bitigu njóobeen ba, njóobeen ba day bëgg xam na ne kilo ceeb bi 350 lay jar, waaye dala naan danaan 150 laa ci man, te waa ji da koy jaay ndax du ko mën a ñàkk a jaay. Kon bopp bu nekk ci misaal, bu fekkee da nga am soxna, kon yow da ngay génne 2 kilo ne man, génne 2 kilo ne sama soxna. Bu dee da nga am soxna am doom, da nga yokk ca beneen 2 kilo sama doom. Bu dee da nga am ay doom, doom ju nekk noonu la. Bu dee da nga am ñaari waajur te ñu ñàkk, ñaari waajur yi waajur bu nekk nga génne la ko 2 kilo. Ok, noonu lay demee. Ma ngi koy waaj a wax ne ca kanam. Alal muslimi, kan moo ko war a génne nag? Alal muslimi war na jullit ba, alxurri ba di asgor, al mukallaf bay mukallaf, al muusiri bay aji woomal, an nafsihi mu génneel ko boppam, wa am man ak mu génneel ko ka nga xam ne walis ka nga xam ne talzamuhu dana ko war nafaqatuhu ak dundam, minal muslimina ci jullit ñi xaasatan kepp-kepp, bil xaraabati ci ak jegeñaale, kal awlaadi niki ay doom, wa bi riqi ak ci ak ak ci ak njaam, kal abidi niki ay jaam, wa bi xayrima ak ci ludut ñoom ñaar, ka zawjati niki soxna, wa xaadimiha akub jaamam. Xaadim day firi mbindaan, waaye fii ab jaam lañ ci jublu, jubluñ ci mbindaan mi liggéey ñu di ko fay. Wa in kaanat ak doonte dafa nekk maliyatan di aji woomal moom jigéen ji. Dégg nga, nee na kan la war? Ki mu war mooy képp koo xam ne ab jullit nga di as gor di mu kallaf, mooy ko nekk nga mag ba noppi man nga ko. Waxuñ ko oomal am xaalis bari de, déedéet, mooy daal yow bisu kore gi daal Yàlla dimbale na la ba mën nga cee feetu am loo dese. Moo tax daanaka ñu bare bari mën nañ ko, ndax bokkul ak asaka moom. Asaka moom da jox ku oomal, mooy koo xam daa am lu ko doy sëkk. Kii nag dañ la wax ne koo xam ne doonte amoo loola doy sax de, waaye bisu kore gi moom wax dëgg lijjanti nga ba mu baax, mën nga cee joxe dépasse ba dese dara, la nga dese na nga ca génne. Donte da ngay génneel sa bopp mu jeexit, ñu xam ne kon waroon ngaa génneel sa soxna, waaye bi nga génneele sa bopp daa jeex nga yem foofa. Kon kooku la moom daal ab jullit nga di as gor, gor moom lépp ñëpp ay gor nañ, doo ak xale mu kallaf nga, Teyit man nga ko, nga génneel ko sa bopp ak képp koo xam ne lislaam dalaa wax ne kii yow laa sant nga dundal ko, boo ko dundul am bàkkaar. Am na ñoo xam ne nag mën nga leen, mën nañoo nekk sa kër nga di leen dundal, waaye fekk loola warul la, ñooñ nag waroo leen a génneel moom. Boo ko mënee def ngir Yàlla coobare ko nag def nga lu baax. Nekki da ngaa tabax sa kër ba mu àgg, ah, sa baay bu ndaw nee fa, waru ko dundal de ci lislaam. Say doomi baay ne fa, waru leen a dundal de ci lislaam. Sa doomi nijaay ne fa wala yu mel noonu, ñooñu lislaam santu la ko, waaye boo ko defee rafet na. Ñooñu boo leen mënee génnaaleel rafet na de, waaye nag ñi la lislaam sant mooy ñi nga xam ne mënoo leen a ñàkk dundal, ni ki say doom yu ndaw, ndax boo amee ay doom ñu nekk mag mënal seen bopp, waratoo leen a dundal. Say doom ba keroog ñuy màgg di mënal seen bopp. Say doom yu jigéen ba keroog ñuy sëyi, nga ne kon bu ñu xasee ba sëyi léegi jabari jàmbur lañu, kon seen jëkkër moo leen war a génneel. Sa soxna yaa ko war a génneel, donte dafa am xaalis sax yaa ko war a génneel. Sa soxna sax bu dee daa am ab jaam ba tey kon yaa war a génneel jaam ba. Sa ndey ak sa baay bu fekkee dañoo ñàkk yaa leen war a génneel. Bu dee mbooloo ñoo ko bokk nag, ni koy mbooloo moo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk waajur, kon mën nañoo cotiser rek, wala ñenn ñi génneel kee, ñenn ñi génneel kee. Bu ko kenn coobare ne bàyyi leen ma génneel sama baay, ba tey kon ñu bàyyi ko ba tey baax na. Waxawlu naa suñu wax gi ñu wax ne alal muslimi ba mu jeex, maanaam bi ñu waxee ne alal muslimi moo tax mu ne ilax, ilax mooy ba mu jeex, mooy alal muslimi al xurri al mukallafi al musiri. Ne wax gi ñu wax loolu ixtiraasan ak wattandiku la, min ixtiraasun ak wattandiku minal kaafiri ci yéefar, wa raqiiqi akub jaam, wala mu'siri ak aji ñàkk. Nee na bi ma nee minal muslimi war na ab jullit, nee na kon foofu da nga fay dégg ne warut ab yéefar, bal war na ko sax, waaye bu ko defee du baax. Bim ne alxurri, kon boo ne bu fekkee waa ji ab jaam la, kon kenn santu ko ko, moom dañ ko war a génneel sax, ndax moom ab jaam alale jàmbur la. Biñ ne ku woomal, kon ku ñàkk génn na. Kon ki nga xam ne kori jot na, wax dëgg Yàlla moom ci boppam dépasse koriteem ak li mu war a def sax wax dëgg mënalu ko boppam, kooku moom asakay muuru ko waru ko, jëru mu nekk di ca sonn. Fa innaha naka moom asaka de laa tajibu du war alayhim ci gaay yi ma weesu, muy yéefar beeg yéefar ko sax nee naa la war na ko, waaye bu ko defut danañ ko ci bindal bàkkaar, waaye bu ko defoon tamit du baax, du leen war. Wal mu'siru aji ñàkk nag bu ñu ko waxee fii woo mu allati mooy ko ka nga koo xam ne laa yafdulu du des laxoo di ko ñeel xan xuuti yawmihi walis dunduk bisu koriteem boobee saaun lu tolle saa, wala yajidu te amut man koo xam ne yusallifuhu dana ko lebal iyaahu moom daal. Nee na bu ñu waxee ku ñàkk mooy koo xam ne man li muy dépensé bisu kori gi bu ko dépensé benn du mat, wala boog dana des waaye boog wala boog li muy dana des sax, waaye li muy des du mat sax saax, du mat sax lu mën a génnele kenn. Képp koo xam ne man ngaa génne sa dépense kori desal, kooku asakay muuru ko da koy war, donte kooku mën naa bañ a nekk ko am xaalis, maanaam Yàlla xéewale ko rek diggante boobu. Kon la muy desal bu fekkee mat na saax, mat na dong ab, bu dee xaalis la mëneesoon na cee jënd 2 kilo, wala bu dee ceeb la sax desal na lu mat 2 kilo, loolu du ko sañ a denc de, day jël loola génneel ko boppam. Bu fekkee daa des 4 kilo mu génneel soxnaam, bu desaatee mu xool ak njabootam, xool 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 ba keroog ma. Bu dee nag daa desalu dara mu xam ne kon aji ñàkk la, kon mu'sir la, mooy dafa ñàkk. Bu fekkee tamit xam ne ne moom mii de bu lebee ñu lebal ko te du ci am benn jafe-jafe, mën naa fay, ba tey day leb génne zakatul fitri kem kàttanam. Allahu a'lam.